Rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiya wa imaamil muttaqin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ixtafa asaarahum ila yawmi ddin. Wa baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala, yal nañu Yàlla boole jéggal. Di ziyaara mbokk jullit yépp, di ci jiital imaam yi, te ka nekk ca bopp ba di imaam Alxaaji Malick Niang ak mbooleem ak imma yi topp ci ginnaawam yépp. Ñaanal leen gudd fan ak wér, xabul ak tawfiix ak taysir, ak lépp lu ñu jiite mbooloom, yàlla na ko Yàlla nangu te ful ko te gërëm ko. Yàlla dàqal leen seytaane ak bakken ba Yàlla bu ñu gis seen bopp, ñu Yàlla bu ñu gis suñu bopp. Nuyu mag ñi, ziyaar leen, ñaanal leen Yàlla. Yal na Yàlla dool leen bàyyi sunu kanam te may leen wér. Bi jaahi nabil Mustafa. Ñi tëdd ci kër yi te wére di, yal na Yàlla saafara leen ba ñu dellusiwaat ci mbooloo mi, ak fu nit tëdd rek ci hôpital yi wala sax ñi koy sooxaale, yal na Yàlla saafara ñépp ci barke Yonent bi. Di ñaanal ñi faatu, yal na Yàlla jéggal leen, yal na Yàlla def dee di seen noflay ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal sunu mbokk yi nga xam ne ña nga ca Makka, yal na Yàlla nangul leen seen aj te ñu dem ci jàmm, dellu si waat seen njaboot ci jàmm, te lépp lu ñu fa ñaan yal na ko Yàlla nangu bi jaahi nabi Mustafa. Di ñaan at bii di ñëw, ñu demul woon, yal na Yàlla yóbbu leen. Di ñaan it tabaarakallahu tabaski bii ñu dëkkmal, yal na Yàlla jàppandal lépp loo xam ne jullit daf ko yittewoo ngir jaamoo ko boroomam, yal na ko Yàlla jàppandal te Yàlla may ñu ñu fekke ko ci jàmm. Yàlla bu mu nekk sunu mujjanteelu tabaski. Ñaan réew mi, yàlla na fi Yàlla dolli jàmm te dolli ko ci àddina bi. Nawet bi ñuy séentu itam, yàlla na ko Yàlla indi ci jàmm te mu nekk ngëneel ci jullit yépp bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Tabaarakallahu, mu mel ni rek ñi ngi nekk ci ASR zil hijja, muy fukki fanu weeru aj, di fukki fanu ngëneel yi nga xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni mooy fan yi Yàlla gën a sopp ci àddina, muy fukki fan yi, fukki fanu tabaski, muy fukki fanu takbiir, mooy fukki fanu tasbiix, mooy fukki fanu taamid. Mooy tey boo demee ña nekk ca Makka duñu noppi ci guddi ak bëccëg ya, tabaarakallahu, di wax labbayka allahumma laka labbayka, inna alhamda wa nicmata laka wal mulk la sharika laka labbayka. Yàlla na leen ko Yàlla nangul, yàlla na leen Yàlla wuyu. Waaye ñun it, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sedd nañu ñi nga xam ne demuñu, ndax Yonent bi dafa wax ni ku mën ci fukki fan yi loo mën a bari ci takbiir, subhaanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allah wallahu akbar, ak subhaanallahi walhamdulillahi laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, wala subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi alazim, sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku ko saxoo ci fukki fan yi di nga am yool boo xam ni maanaam takbiir boo wax Yàlla dala koy fulal alf alf alf, lu kenn mënul xam lim ba na mu toll sa diggante ak sa borom. Waaye Yàlla dina la fóot ci bàkkaar ba nga mel ni bés bi nga xam ne ci nga gane àddina, ndax nit suy gane àddina bàkkaar Du ko topp. May nañ ko sax ba ba mu majeur du am bàkkaar. Waaye ku taqoo tasbixaat yooyu ci 10 fanu tabaski yi, Yàlla dina la fóot ci ay bàkkaar. Te mbokk yi, jamono bii ñu toll, ku ne xam na ni bàkkaar fa tabaarakallaahu lu yomba am la. Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, yal na Yàlla yokk leeram, daan na wax ni maamam Sidi Hadj Malick moo doon wax ni jamono ngi ñëw, astaxfirullah doy na sëkk liggéey, salaatu ala nabi doy na sëkk liggéey. Waaw, ndax boo génnul sa kër sax, bu njëkkoon nitu Yàlla yi dañ doon wax ni la lay musal mooy nga tëju sa néeg, téye sa làmmiñ. Waaye léegi da jumtuwaay daf lay fekk ba ci sa fa nga tëju, mu wax loola, commentaire loola, dugal la ci loo warul dugg, fa tabaarakallaahu seede loola loo warul seede. Waaw, ndax bu ñu xeeb yii di ñëw ci internet bi, ci réseaux sociaux yi, léeg-léeg ñun la partageel, nga partagé lu la wóorul, kooku bu ca amee bàkkaar, yow da nga ci am bàkkaar. Waaw, su fekkee lu baax la, mën nga ko yaatal. Waaw, nga dégg ñu ni waxtaan wii kat waxtaan wu am solo la, Imam Moulay Kébé moo ko doon waxtaan, nga jël waxtaan wu partagé ko, loolu lu am solo la. Wala ci kenn ci boroom xam-xam yi, wala loo xam ne njariñ la luy jural doomu aadama bi digganteem ak boroomam, wala digganteem ak environnement bi muy dund ci àddina. Waaye ka nekk néegam posté benn waay ak waaja nu mu mën a mel ak ku mu mën a doon, di wax ci moom safaan, ba pare envoyé ko ci groupe yi, wala mu envoyé la ko sa données personnelles, bind ci partageel ma. Yow soo partagé loolu rek, partagé nga safaan. Moo tax mucc yombatul ci jamono bi ñu nekk. Moo tax kon bu ñu amee 10 fan yi, dañu war a profitoo tuub, delluwaat ci Yàlla, jéggalu Yàlla sunuy bakkaar. Te it li ëpp ci bakkaar yi ci bii jamono bi ñuy dund mooy sunu làmmiñ. Mbokk yi, Sénégal wax ji bari na lool, dangay dem sax ba jaaxle, ndax wax ja fa mu doon yam démb daf ko jéggi. Bu njëkkoon da ngay dégg ñiy def wàllu politique di xarabante, di waxante safaan, waaye soo waxee ñu ni ñoom ñoo ko séq parce que seen langue politique la, xaj na ci seen biir. Waaye léegi wax ji jéggi na loolu, dem na ba ci boroom xam-xam yi, dem na ba ci ñi nga xam ni ñoom la ñuy jàppee ni ñoom kat ñoo waroon nekk ñi nga xam ni ñoo yee xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bu ñu nekkee ci lëndëm, ñooñu tey ñoo tàbbi ci lëndëm googu. Waaw, waxante lu ñaaw, diingatante, xasante, te loolu mbokk yi fa tabaarakallaahu yóbbuwul fenn ab jaam digganteem ak Yàlla lu soriloo ko boroom subhaanahu wa taala. Ndax wax ju ñaaw ak ju mu mën a doon ak fu mu mën a jóge, Yàlla du ko cautionné mukk. Waaw, Yàlla sib na ko, Yàlla ŋàññi na ko, Yàlla dàq na ko. Kon Yàlla nañ ci Yàlla musal. La ñuy musal nag ñu mën a ci wéttalikoo mooy tasbixaat yi. Mbokk yi, ku wét yoral sa kurus, defal say astaxfirullaha, waaw, bila adadin nag, waaw, subhaanallahi wa bihamdi, subhaanallah azim. Yenent bi bés wax na saxaaba yi mun leen, boo leen gisee garab gu naatoon ba xob ya dem ba mbooyo bi wowal ko ba mu wow koŋ, ne nga ñëw yëngal caru garab yi, na xob ya di ruuse, noonu la subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi alazim, noonee lay def bakkaar. Te bakkaar mbokk yi, yal nañu ci Yàlla musal. Te bi gën a bon ci bakkaar yi nag mooy bakkaar boo xam ni La ko sabab mooy sa diggante ak sa mbokku doomu aadama, ci wax ju ñaaw, ci jëf ju ñaaw, yooyu yëpp ab jullit daf ko war a moytu. Kon yenent bi indil nañu teraanga boo xam ne ñun ñëpp dañ ci war a profité, profité boo xam ni tey sunu télévision yi ñu am, sunu réew, sunu rajo yi yëpp, lii moo waroon nekk seen waxtaan. Lii rek moo waroon nekk seen waxtaan, ndax lii moo mën a sauver jaamu Yàlla yi seen diggante ak seen borom. Beneen bi mooy subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi azim. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku bëgg xaalis yomb la, maanaam la ngay liggéey nga bëgg mu barkeel, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne dee ci wax lu bari. Dafa am kenn ci saxaaba yi ku doon tawat ñàkk, ku doon tawat ñàkk comme ñun ni ñu koy tawate. Ah, temps yi kat dëkk bi doxul, temps yi kat réew mi neexul, temps yi nangam ak nangam. Loolu mbokk yi, gis nga, wa ma min daabatin fil ardi ila ala Allahi risquha. Gis nga, booy tawat, shakwa ila Allahi, booy tawat tawatal jëm ci Yàlla. Waaw, lan moo gën a yomb nga jàpp ba sell, julli sa ñaay rakkaa, toog sa sijaada. Benn dogo ngi nii, mag ñi koy ñoom mu imam Moulay yépp ci la ñu wute dépense, ñoom Cheikh Thioy yi ci la ñu wute dépense de. Boo yeewoo njël, waaw, dañ naan wax ni boo yeewoo njël nga toppatoo sa njël balaa njël a jot. Boo yeewoo njël nga toppatoo sa njël balaa njël a jot. Waaw, te loolu dañ ko fiy bàyyi. Subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi alazim astaghfirullah, subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi alazim astaghfirullah. Mu ni soo déggee bilaal bi salaatu, nga def sa ñaar rakkaa salaatul fajri, nga def ko 100 yoon. Mu ni bés boobu moom xaw ma kuy fande dépense, mais yow bokkoo ci, ndax malaaka yi yor wërsëg jaam yi dinañ la wër ba am lu ñu def sa poos, te loolu mettiwul. Waaw, Yàlla nañu ko Yàlla nangul. Waaw, dama xamul ndax Abdullah ibnu Mas'ud la, kenn saxaaba yi dafa tëdd feebar. Bi mu tëddee feebar am ku ko seetsi, ñuy waxtaane dee. Mu ne ko waaw, yow de dafa mel ni da nga mel ni da ngay saalit, da nga ragal dee. Mu ne ko ragaluma dee, dama amee njaboot gu sew te ragal sama ginnaaw bu ñu fi jógee, bu ma fi jógee ñu tumuranke. Mu ne ko xanaa xamoo ni yow ak sa njaboot yépp ki leen yoroon mooy Yàlla. Yàlla moo la doon jox yow looy wër sëgale sa njaboot. Mu ne ko waaye xanaa xamoo ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam may nañu kado boo xam ni ku koy jàng diggante timis ak gee wala bala ngay tëdd, ñàkk bu la gane si woon it dina la gàddaay ba faw. Mu ne ko mooy lan? Mu ne ko del faral di jàng suratu Waaqia. Gaa yi ma xam, ñoom imam Thierno Bari yi, ñoom Babacar ak imam Moulay ak Cheikh yi, waatal naa ci Yàlla bu ñu jullee timis balaa ñuy julli gee dinañ jàng suratu Waaqia. Waaw, yooyu dafa yombal dund, dafa yombal dund. Moo gën coow lu bari li, moo gën wax ju bari joo xamante ni maanaam aajo yi du faju, bakkaar yi bari te amul benn njariñ. Beneen bi mooy ñu ngi dugg ci tabaski. Tabaski sunnatun muakkadatun la, waajibatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Waaye nag in istataa, bu fekkee man ngeen ko, man nga nag la ca fuqahaa yi jàngale mooy ndeysaan Sëriñ Baye Niang, yàlla na Yàlla yokk leeram, daan na wax fii ba tey mu ni xaalis njëgu xar bi nga war a jënde xar fii ba tabaski déwén, su la wóoree ni amoo ci soxla, tabaski war na la. Waaye su la wóoree ni boo ci jëndee xar Bu weer wi deewee ñu indil la facture courant boo mënul fay wala location boo mënul fay te mu nar a xawwi sa sutura ak sa xawwi njaboot, tabaski wàcc na la. Loolu c'est simple. Laa yukallifu llahu nafsan illa wushaha. Yàlla tegul kenn lu mënul. Li diis ci Sénégal nag mooy aada. Aada moo diisal diine ji, mais diine moom ak diinu yusrun la ñu wax. Diine lépp Yàlla daf ko yombal, ndax Yàlla moo tege, waaye teggil na ki mënul. Xoolal tey jullit yi am paas yépp dem nañu mag. Li man istataa la wax, mais soo ko mënul nga bëgg a jël 5 million nga bëgg ko yóbbu Makka te yow mënoo ko, waaye bañ a dem a ko gën. Kon diine dara charge amul, charge bu diis ci nit ba mu naan tey woy tey laay dee, déedéet. Yàlla yombal na lépp. Ñun kay sunu aada yi ñoo ñu sonal, ndax tabaarakallaahu noonu la ñu dëkkee. Waaw, bu ko defee kon tabaski kooku la tabaski war. Aajowul ci niñ koy waxee ki am soxna, ki am ki majeur daal tey jullit te am njëgu tabaski, mu wóor ni ko moom mën na jënd xarum tabaski, tabaski te Yàlla tax, loolu kooku war na ko. Ndax lan yanaala Allaha luxumuha wala dimaa'uha la Yàlla waxoon, walakin yanaaluhu attaqwa minkum. Jëf ja rek, geste ba ak ragal Yàlla ja la ca Yàlla soxla. Bi ci desit mooy bésu solidarité la, bésu dimbalinte la, ñi man jàppale ñi mënul, ndax noonu la ñu baaxoo ñun Sénégal, te it noonu la sunu kër yi tëddee. Bu ko defee Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Beneen bi mooy wa faddaynaahu bi zibhin azimin.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.